Mbokk internet yi, ba tey gis ngeen Cheikh Abdou ngi nungum nungum nangam nangam nangam. Cheikh Abdou, noo def?
Sant Yàlla rek ak di muñ. Cheikh Abdou borom nugum nugum ngay ngay furux lay 100% Bawol Bawol, 1000% Sa Touba. Ma juddoo hôpital Sëñ Modou 23h30. Di nuyu nag téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Sunugal 24, di site bu mag bi nga xam ne ku ko jàpp jàppoob site yaa ngi yor machine calcul. Sunugal 24, dem leen xoole ko. Coow lee bari ko na kolu, waaye kenn du yéen.
Ci na nga def rek.
Waaw, dafay nuyoo rek, maslaa rek, ndax danoo woor.
Baalu Sénégalais.
Maa ngi leen di ziar nag, di la ziare yow tamit, di ziare sama cameraman bu ñaawul bi, di ziare Sunugal 24 bi yëpp, di ziare sama xarit ba fa nekk, ah Eva. Eva, maa ngi koy ziare moom tamit, sama xarit la, ñuy déggoo lu bare bari. Di leen kontaane bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey. Sénégalais yëpp rafet lañ seen liggéey. Man yu bare bari ma ko bëggee xam ci yéen laay dugg daal koy xam, macha Allah.
Lan moo nekk sa diggante ak Ndeye Gueye?
Waaw, nday sama nawle la ci aar bi, waaye sama xarit la man lu jiitu lii, parce que dañuy déggante di partager lu baree bari. Mu xew la, yëkkati téléphone am wax ma ko. Te man noo mën a mel, boo jàppee sëriñ bi rek jàpp naa la. Te damaa defee ne buñu dee sant sëñ Fallou, boo dem murit, même boo ko déggee da ngaa war a ñëw. Kon waxantuma la nag murit buñ woo ñu ne damay sant sëñ Fallou, ñëwal. Nday di sama xarit, di sama mag, ñuy waxtaan lu bare bari. Bëri na ci loo xam ne su ma ciy dugg dama koy woo ñu waxtaan ci man ak moom, lu ma ci conseil itam mu doy ma. Loolu moo tax bu ma wooyee dama ñëw. Loolu moo tax sama diggante ak Ndeye.
Cheikh Abdou mi ngi Touba wala mi ngi Dakar?
Waaw, Cheikh Abdou nag moom polyvalent la. Cheikh Abdou mi ngi ci ñaari équipe yëpp, mi ngi Royal, mi ngi Barça, mi ngi Touba, mi ngi Dakar, parce que daal fépp fu ñu xam ne buñ fa ñaqee poste bi takk bi dana fi dugg rek, ñoo nga fa. Dañuy dem Touba tourné ji, ñëw Dakar tourné si. Fépp la am néeg, maa ngi fépp.
Ci lan lañ la mën a xaar, ci lan ngay waaj?
Waaw, instant yi ñu toll nii ñu ngi doon door ay sketch sama ak Mbay muy kooru nugum nugum, mais instant yi ñu wax nii maa ngi am série boo xam ne seen bés maa ngi ko door a wax nag ci site. C'est la première fois ma toog wax ko fii, ndax ñu bare bare ñu ngi ma doon xaar ci yu bari, mais mën na maa wax ñëpp ñu xaar Cheikh Abdou ci série seen bés, nouvelle série bu bees la war a daw 2STV après koor, incha Allah rabbi.
Nugum nugum.
Nugum nugum ñeeg ngay ngay jaag forox lay ji ak série yi ak lu bees tàq. À bientôt, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëf.
Maa ngi kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup sama xarit.